Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu xadis bi nga xam ne, suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee benn xadis ci ay minute yu gàtt. Te nag xadis bi ñuy indi, xadis Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, muy wax mu ne sang bi saasam dafa wax benn kaddu, mam ma wax kaddu boo xam ne itam dafa nuroo ak boobu. Moom sang bi saasam la wax, dafa wax mu ne: man maata yushriku billahi shay'an daxala naar. Mu ne sang bi saasam dafa wax mu ne képp koo xam ne dangaa faatu te heure bi ngay faatu dangaa yóbbaale bokkaale, xamal ne yow safara nga jëm. Képp koo xam ne dangaa faatu te heure bi ngay faatu dangaa yóbbaale bokkaale, dangaa faatuwaale ak bokkaale. Bokkaale boobu nag lu mu munti doon si bokkaale, moo xam dangay bokkaale Yàlla ak say tuur wala say xamb wala say sëriñ wala Yonent bi saa sallam wala lu mu munti doon si façon bokkaale yi. Mu ne soo faatoo yóbbaale bokkaale, xamal ne safara nga jëm. Kon loolu nekk loo xam ne jara bàyyi xel la. Moom Ibnu Mas'ud nag mu ne man li ma wax moom mooy képp koo xam ne dangaa faatu te bokkaale woo, booba yow àjjana nga jëm, booba yow àjjana nga jëm. Kon nga gis ne mooy Ibnu Mas'ud dafa nettali kaddu goo xam ne sang bi moom moo ko wax sallallahu alayhi wasallam, waaye itam mu wax kaddu goo xam ne da kaa jàngee si sang bi sallallahu alayhi wasallam, da kaa déggee ci moom, maanaam da kaa comprendre ci lu muy jàngale. Mooy ne képp koo xam ne dangaa faatu yóbbaale bokkaale, xamal ne safara moo la xaar. Loolu nag nekk loo xam ne lu raglu la, lu doy waar la. Amaana nga dem àllaaxira yóbbaale say julli, yóbbaale say koor, yóbbaale say jaamu Yàlla, yóbbaale say joxe, yóbbaale yo baree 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 bare, borom bi nasaxal lépp sànni ko fale. Lan moo tax? Ndax danga yóbbaale bokkaale, danga doon waate ku dul Yàlla, danga doon jaamu ku dul Yàlla, danga doon ñaan ku dul Yàlla, dangaa weeru si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, dangaa jébbal sa bopp aduna ak àllaaxira keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yëpp nekk ay bokkaale yoo xam ne jaam yi dañ koy def ci seeni téere, ci seeni tuur, ci xam bi ak maaman yi, ci seen sëriñ yi ñuy jébbalu ak yu mel noonu, ak seen sëriñ yi ñuy ñaan. Te fekk ndeysaan yow dangaa njootu sa bopp nekk ku baax, nekk ku sell, nekk ku yiw, ndekete yow li la xaar fale àllaaxira wal iyaazu billah moom mooy safara. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Mu ne ñoom dañuy dem bis penc xaar xeewal, xaar aljanna, xaar texe, ndeysaan, te fekk li leen fa xaar moom mooy mbugal, moom mooy ay duma, moom mooy safara wal iyaazu billah. Loolu moo tax nit ki war a bàyyee xel boppam, war a bàyyee xel pas-pasam, fexe ba sellal jaamu bi, fexe ba weetal borom bi subhanahu wa taala, sori lépp loo xam ne bokkaale la. Ko loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bala may jeexal damay wax ne xadis bi al-Buxaari rahimahullahu taala moom moo ko solo.